Mame Diarra, loo bëgg a wax? Qu'est-ce que tu as envie de dire au peuple sénégalais? On t'écoute.
Ah, j'ai envie de dire au peuple sénégalais, attendez encore. Jub, jubal, jubanti, mais prenez votre temps, attendez encore un peu.
Merci beaucoup.
14:41, nuyoo, salaamaaleykum, na ngeen def? Ñu ngi si jàmm. Ma ne man kat dafa am ku mu yónnee xaalis te xaw ma ko, maa ngi koy woo, mënu ma ko jot. Bëggoon xam daal.
Xam kan la.
Surtout ak affaire Adama Fall bi, c'est un peu compliqué. Donc du coup j'appelle Orange, Orange me demande sama pièce d'identité. Man leen Orange, yéen da ngeen soof, yéen chaque jour ngeen laaj ma carte d'identité chaque jour, te man su ma leen woowee, première chose da nga naan ma monsieur Talla, kon xam ngeen ni man la. Ñu ne ma non, affaire finance la, il faut ñu am sa pièce d'identité, affaire yooyu. Ma bon, ma jox leen sama numéro carte d'identité. Ma ne ma effectivement vous avez reçu de l'argent, dépôt bi ñu ngi la ko defal 14 heures xaw ma. Fekk maa ngi waaj a julli naa ne ba pare. Ma ne ko léegi man dama bëggoon xam kan moo ma ko yónnee. Ñu ne ma numéro tel moo la ko yónnee, mais numéro bi kii la quoi, service de dépôt la, maanaam nekkul numéro nit mais numéro service la. Te man ñemewuma laal koppar yi parce que ak jurisprudence Adama Fall bi kat wóorul, buñ la fi yónnee xaalis soxla yi dab la. Ah, yaa ngi dégg, am ku lay woo à gauche, xam nga amagoo xar, xam nga yooyu mën naa dal ku nekk. Donc après Yàlla def ma toog, après sama benn waaye woo ma quoi, ne moom ko jàppale. Ma ne ko ah, kon sant Yàlla. Mais comme wax naa ci sujet boobu, ça nous permet d'évoquer un peu le sujet de Adama Fall. Dama ko ñeewantal quoi, parce que malgré que bokk naa moom parfois ay xalaat, bokk naa moom plateau, ñu jàppanteeg yépp, mais yéenewuma ko tey tabaski bi di ko fekk foofu. Donc nag comme fan yi lañ ko war a àtte, espère qu'il pourra retrouver sa famille, parce que pour man ce serait regrettable pour 70 000 quand même.
Merci beaucoup, chers téléspectateurs, dal leen ak jàmm seen émission Le Point de l'actu, comme ni ñu koy defee chaque samedi ci waxtu wi saa yu jotee. Ñu nar fi waxtaanee lépp lu fi tukkee ni ay xibaar. Dinañ ci ñëw ci point yi nga xam si moom lañ fi nar a waxtaanee. Laata loolu nag, damay nuyu ki nga xam si moom laa ci àndal di Cheikh Omar Talla. Cheikh Omar, maa ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi.
Maa lay nuyu, di la fay, di la ziar, di nuyu Sénégalais yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu seetaan fii si Sénégal 5 TV, waaw.
Merci beaucoup, Cheikh Omar. Dama la fay, dama la bàyyi ngay waxtaanee kaaw ki nga xam si moo di ngay expliquer léegi. Laata loolu nañ commencé foofu noonu ci ki nga xam si moo di kaaw Adama Adous Fall, moom mi nga xam se ne ni yoon daf ko teg loxo jamono ji ngir ay koppar yu toll ci 70 000 yoo xam seen dañ ko envoyé woon. Léegi nag ki nga xam si moo ko envoyé woon, ñu ne def na ko ay maintes yoon sommation pour mu delloo ko li nga xam si moo di xaalisam, mais ba mu mujjee téere ci loxo yoon, ñu mujjee ko def li nga xam si moo di mandat de dépôt.
Waaw, d'abord dama lay jox benn anecdote. Dama yeew julli ba pare, fekk sama poste dara newu ci, mu gis ni am na ku ma envoyé benn somme. Mais après ak affaire Adama Fall bi rek, ma ne yee, retiré wóorul, ndax retiré luñ la envoyé rek lu ne fekk la ci. Te comme ñaaw naa njortu, ma ne naa woote numéro bi ma yónnee. Bi ma wootee numéro bi, effectivement su ma defee appel, ça ne passait pas. Ma woote deux fois, trois fois, jàllul. Après si laa wootee service Orange, ma laaj leen du bëggoon xam nu mu fa demee noonu. Ñu ne effectivement jot nga benn xaalis bu ñu la yónnee. Ñu laaj ma sama pièce d'identité parce que affaire xaalis la, sama pièce d'identité parce que affaire xaalis la. Après ma leen dama bëggoon xam kan moo mu yónnee. Orange ne ma benn multiservice lañ ko envoyé, mais ñoom ñu mun a jox ma benn information pour numéro kuy gérer multiservice bi. Bon, sama loxo yaa ngi raf parce que man lu ma yor dama koy séddoo nit ñi. Ma ne naa muñ. Après si laa jot sama benn xarit, mu ne ma moom Yàlla dafa def daf ma sopp rek, mu ne daf ma koo jàppale. Ma ne alhamdulilah. Donc loolu c'était juste une anecdote, mais tey c'est une leçon pour tout le monde. Tey parfois nga jot benn xaalis, surtout affaire transaction financière, même bu dul dara sax, soo jotee xaalis sax dafa jekk sax nga jël sa téléphone woo nit ki ne ko yow kat yónnee nga ma nangam, yow la kan. Même bu fekkee xam nga ko sax, war nga koo woo ba confirmer loolu. Et puis surtout que luy dugg mbiru xaalis dafay nekk lu sensible. Beneen bi, Adama Fall, maa ngi moom bokkuñu parfois ay xalaat, bokkuñu ay position, mais bo daje naa ak moom si plateau, bokkuñu ay xalaat, mais terewul tey Yàlla def dama ko ñeewantal nag quoi, à vrai dire, parce que pour man ñu ngi dem ci tabaski, te ku sañoon tey di nga mën a julli ci say wetu mbokk. Amaana sax ki nga xamante ni Moo ko porté woon plainte, boo demee sax lii du ko gënal, du dëgg. Waaye erreur moom bu xasee ba am, am na rek, du dëgg. Beneen bi, bu doon keneen la de particulier, peut-être mbir mi du am tollé, mais moom comme dafay génn di jël ay position, di wax xalaatam ci réew mi, nekkoon cadre fii, bokku parti yi, xam nga. Warul, mbir mi warul woon egg foofu quoi. Pour man mënoon nañ ko régler avant muy egg foofu.
À l'amiable quand même.
Voilà, à l'amiable dafay fekk nag bi nga ko jotee. Waa ji ne la yow kat li ma la yónnee damaa juum, nga nangu ni yow dafa juum, nga ne ko dinaa la ko jox ci njekk. Ci moment boobu xanaa bu jëloon téléphone am woo ñaari nit, ñetti nit, moom mën na gérer loolu. Mais bu fekkee ne nit ki daf la yónnee xaalisam, mu woo la nga koy snobé, après ba mu ñëkk ba dem ci yoon. Maintenant nag yoon am na fu muy egg, xam nga tant que yaa ngi yem police mën nañ fa régler, mais am na xam bu fa xasee ba jéggi dañ koy considérer comme vol wala escroquerie. Et aujourd'hui ñu déféré ko pour man pour la somme de 70 000. Ensuite ça permet de voir aussi lu ma mënul admettre, am na ñu sàcc ay milliards, ñu ñëw ñu bàyyi la ñu ñibbi seen kër, wala ñu ne la caution, wala ñu ne la da ngay rembourser. Donc pour man mënoon nañ gën a indulgent sur ce cas. Mais par contre beneen bi, je ne cautionne pas lu dul yoon, du ma ànd ci njubati, parce que pour man comme moomuloo alalu jàmbur, donte juum na, bi mu la woowee à la minute près ne la ah man kat yónnee naa la xaalis, mais li ma la yónnee nii damaa juum te retiré nga ko, kon dans les plus brefs délais fexeel yow noo lijjantee ba delloo xaalisam. Mais pour man c'est regrettable et j'espère que comme dañ ko war a àtte le 2, j'espère que juge yi dinañ ko accorder bénéfice du doute. Peut-être jamono moo ko dab aussi, mais bu fekkee ni moom pare na pour fay ko xaalis bi, yaakaar naa war nañ ko mën a bàyyi mu dellu ci ay mbokkam quoi.
Exactement, yaakaar naa dinañ ko war a mën a bàyyi mu dellu ci ay mbokkam. Maanaam en fait xam nga dañ naan nit kenn du ko juger, mais parfois acte bi mooy tax parfois nag ñi nga xam te dañu am mal intention wala ñi nga xam te dañu jëlal haine ki nga xam ne moo di Adama Fall, dañ naan moo ko tey parce que su ko teyuloon dina.
Oui, mais non, de toute façon xam nga ku nekk tu es libre dans l'analyse, parce que bu fekkee rek dëgg la ñuy wax. Ku sàcc 10 000 la. Ku sàcc sàcc moom sàcc la, jël alalu jàmbur moom c'est répréhensible. Donc pour man nit ki da ngay maandu. Nit ki aussi da ngay jub, parce que tentation dina bëri. Et pour man lu mu xat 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 xat, war nga mën a lijjanti sa gis nga su maam daf mën a wax bu la Yàlla sagalee sagalal sa bopp. Nit ki yow yaay sagal sa bopp. Mais tey loolu rek li muy wane mooy kon Adama Fall, malgré li muy défendre APR, malgré coow yi muy jël yëpp, kon moom dina am soxla 70 000 quoi. Xeebuma 70 000 parce que am na koo xam ni su amee 70 000 dina ko fajal soxlaam. Nit ki juum tamit yónnee sos. Maa ngi gis dem si internet bi benn jànq boo xam ni jànq la. Mais am ko triandé liñ ko fay ci weer bi 30 000, njëgu 30 000. Ay arnaqueur di woo ay nit pour récupérer seen xaalis, seen ñaq. Xam nga ku ñuy fay 30 000 nga ne teel 30 000 am, kooku loolu nga ko, surtout ci jullit bi, du dëgg. Non seulement c'est une somme modique, mais ça peut faire beaucoup de choses. Donc pour man leçon la pour tout le monde, il faut qu'on soit très très prudent. Mën naa nag ñaanal ko njekk, mën naa demander à ce que la justice soit indulgente, mais ça ne veut pas dire qu'il n'a pas fauté. Pour man il a fauté, et comme il a fauté, il a déjà le fait que rek ñëpp yëg ni loolu am na rek, gàcce boobu rek pour man war na mën a tax mu am amende honorable quoi.
Exactement.
Voilà.
Il a fauté comme ni ñu wax naan.
Il a fauté parce que lu moomu ko kii moom alalam laaj na ko, joxu ko ko bu ko waree delloo ba yëf yi egg ca yoon. Mais nag terewul pour man pour somme boobu warul woon tax ñuy defeere nit, waroon nañ ko mën a may délai na ko na fay xaalisu jaambur quoi, parce que quand même. Mais xam nga nekkul affaire civile, parce que li ci xaw a dugg affaire cybercriminalité la, parce que tout simplement c'est des transactions qui se sont passées sur entre des téléphones. Donc loolu tax mu am cette autre dimension, voilà.
Comme li ñu faral di wax rek, une faute avouée égale moitié pardonnée. Peut-être xëy na justice dina am clémence pour après ñu mën ko.
Man daal ñaan njekk laa mën te bu ma sañoon daal mu dem julli, mu jullee këram ci njabootam.
Comme ni ñu wax.
Te juum na nag, dafa daanu nag.
Benn voilà, nit ki moom boo juumee da ngay nangu ne exactement que ni da ngaa.
État moo leen tooñ, te ku état tooñ nag, état moom moo la war a faj. Jaa ngeen jëf. Dañuy njëkkee naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. C'est suñu frère bi nga xamante ne nii ba moo génn àddina tey, muy Mamadou Lamine Diallo, nekkoon ex détenu politique si nguuru Macky Sall. Ginnaaw bi ñu ko libéré, mu nekk juróom-ñaareelu nit ñoo xamante ni nii ginnaaw bi Pastef jëlee nguur gi si la ñu ñàkk seen bakkan. Maanaam bokkut ak 80 et quelques morts yi nga xam ne dañuy wax ne dañu ñàkk seen bakkan ci nguuru Macky Sall. Mais ñii dañu ñëw dolleeku ci mu nekk juróom-ñaareelu nit tey jii. Heure bu ñu déggee nag ne am na benn ex-détenu bu ñàkk bakkanam rek, ñun ñëpp suñu fit yi dafay rëcc, parce que xam nañu anam bi ñu nekkee woon ci biir prison bi, xam nañu lu metti li ñu doon dund ci biir prison bi. Ñenn ñi dem ba tàggoog seen xel, ñenn ñi dem ba ñàkk seen wér-gu-yaram. Te lu bëree bëree bëri nag, bu ñu waxantee dëgg, tey bëri na ex-détenu yoo xam ne ak ay blessés yoo xamante ni nii tey ba léegi seen ay blessures jëlaguñ ko niñ ko war a jëlee. Maanaam ministre bi nga xam ne mooy wàllu solidarité, muy Maimouna Dièye, jëlagul seen cas, assisté leen comme ni mu leen war a assisté. Bu yàggul dégg ngeen fi le cas de Serigne Ba bi dëkk Touba la dëkk. Saliou Khelcom def naa moom benn vidéo, mu ne 6 mois yoo xam ne ginnaaw bi ñu ko fekkee ba Touba ne ko dañ lay jël en charge indi ko Dakar, 6 mois la fi def, faale wuñu ko, lijjanti wuñu ko. Fan yu njëkk yi dañ ko doon yóbbu hôpital, yi si des yëpp bu leen woowee dañ naan ko amuñu jot, mënuñu def lii. Moom kese mu daan dem di yóbbu boppam hôpital. Ginnaaw bi mu sonnee si la ñibbiwaat Touba. Ba léegi ba mu génnee ni mu meloon, ba léegi loxo bi ni mu dammoo, ba léegi même noonu la mel, nga xam ne mënatul liggéey, mënatul def dara. Yéen a ngi rappelé wu cas bi amoon Bignona ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bëri na. Kon pour man, ku nekk si ñun dafa war a jël ay responsabilité am, ñu taxaw wax ñi nga xam ne ñooñu la ñu dénk gouvernement bi, ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu solidarité bi, te ñu war a jël en charge les ex-détenus ak les blessés pour war leen a faj. Parce que nag ku état tooñ ku nekk, état moo lay faj, parce que état continuité la. Comme état moo leen tooñoon, jaay leen doole, tëj leen ci kaso bi ba ñu jëlee fa ay gaañu gaañu, jëlee fa ay feebar, état moo leen war a faj, parce que état moo leen tooñ. Wax dëgg Yàlla, man personnellement depuis ci suba mënuma ci def vidéo, ndax tellement que man heure bu ma déggee détenu politique bu ñàkk bakkanam rek, donc sama xol bi dafay jeex, dootuma bëggati sax ñi fi nekkoon te yoroon nguur gi. Waaye nag ginnaaw dañu xeex ba jële leen fi, ñi fi nekk nii seen responsabilité la ngeen jàppale leen, seen responsabilité ngeen taxawu leen. Parce que nag mënuñu xaar à chaque fois rek am ku ñàkk bakkanam ñu génn dem jaale ko ay mbokkam, ku nekk di muuru di jaay na wala affaire bi daf ñu metti, dañ ko naqarlu. Te alors que ñi nga xam ne ñi ngi fi des fi di dund ak seen ay blessures mënu leen a jël en charge. Le cas de Landing Diédhiou mi ngi nii, coow bi mujjee indi, boo ci defee vidéo ñu ne la noo dafay tappale, dafay chantage ministre bi, dara dalu ko. Finalement benn bonne volonté moo ko jël, lijjanti ko ba mu am passeport, mu war a jën dem faju ji, te ministre bi du ministre moom moo ko jël en charge. Donc loolu mooy metti suñu xol yi souvent, même bu fekkee suñu situation changé na, mais mënuñu am lu ñu neex fekk suñu moroom yi nga xamante ne nii dañu bokkoon di dund naqar ba léegi ñu ngi si naqar bi nga xam ne fa la ñu nekkoon démb ak barki démb. Kon nañu leen jàppale, il est temps ñu jàppale les ex-détenus ak les blessés, ñu xam ne état moo leen tooñ, te ku état tooñ nag état moom moo la war a faj. Jaa ngeen jëf.
Consensus ci prix yi nga xam ne prix nangam la ñuy yebee pour kuy dem fii wala kuy dem fii, kuy dem fële. Dem Dikk prévoir na génne énormément de bus yoo xamante ne da koy renforcer, maanaam li fi nekk nii dañ ciy dolliwaat yeneen bus yoo xam ne day nekk ci dispositif sénégalais, su ko defee ñoom ñu mën a am possibilité di voyager, di dem di ñëw. Et je pense que yéen ñi nga xam ne yéen a war a dem ci sous région bi pour dem julli ji seen dëkk yi, teel leen ngeen dem Dem Dikk, ngeen def seen réservation wala ngeen teel a jóg, bu bus yi ñëwee ngeen mën a teel a jël bus yi ngeen dem. Espérons que ni nag pacte bi nga xamante ne ñoom waxtaanee nañ ko seen biir wala consensus bi nga xam ne def nañ ko, dinañ mën a trouver terrain d'entente ba képp koo xam ne sénégalais nga, foo munti nekk nga mën a am possibilité jël oto dem voyager tranquillement, après nga ñibbisi waat ci jàmm. Beneen affaire bi mooy le ministre de l'intérieur, parce que lu tax le ministre de l'intérieur war a teel a jóg, jug na sax, mais lu tax motif bi mooy bëgg nañ wax dëgg Yàlla ñëpp dem tabaski ji te accident du am, dara du am. Si vous vous rappelez, daaw bi ñu jëlee militaires yi jox leen bus yi ñu dem, gis nañu ne wax dëgg Yàlla accident yi wàññeeku woon na bu baax. Kon donc nañu def preuve de maturité ak responsabilité ci tali bi, parce que ay nit la ñuy yab, yabuñu ay xaar pour ñu dem julli ji. Donc ministre bi jël na ay engagement yoo xamante ni fépp fu ku nar a voyager, ay check point la ñuy def. Fépp foo xamante ne yaa ngi daw, su la yeboo nga daw normal, daw ci code bi lu mu joxe ak règlement yi nga teg ko ci yoon. Parce que tey check point yi nga xamante ne moom moo nar a nekk ci yoon bi yëpp, ku ci sa oto amul visite technique, ku ci sa oto nekkul en règle, gëw ma ne oto bi dina dem. Te wax dëgg Yàlla nag, maa ngi lay nuyu Juma Seck, Donc balaa ngay yóbbu sa oto, wax dëgg Yàlla, war nga def le tout ba nga xam ne kat oto bi lay yóbbu war na nekk ci état bu normal pour que tey mu mën a dem. Ñun daal Sénégalais yëpp d'ailleurs loolu lañ bëgg, zéro accident. Wax dëgg Yàlla, ñëpp loolu lañ bëgg, parce que ku sañoon tey di nga voyager ci jàmm, dem si jàmm, ñëw si jàmm. Mais donc kon chauffeur yi, li maam Abdou, ma suñu maam Abdou doon wax naan daw nànk dal nànk, daw nànk dal nànk. Donc loolu bu amee rek, Lamtooro maa ngi lay delloo ziar, loolu bu amee rek dina nekk lu kii. Donc lii ñu ma doon interpellé sànq ci kaawu Major Kandji bi, su ma sukkandikoo ci suñu yenn naataangoo yi, parce que dugg naa pour def recoupement pour mën a xam exactement lan moo tax Major Kandji ñu convoqué ko. Donc d'après li mu wax wala d'après information yu ñu am, nee nañ dossier bi yàgg na, depuis 2018 la woon. Mu nekkoon ay terrain yoo xamante ne ak ay démembrement yoo xamante ne moom moo ko doon gérer. Il paraît que am na terrain boo xamante ni waa jim ko kii woon joxoon Kaolack, terrain bi Kaolack la nekk. Donc mi ngi ko jaayee woon 100 millions. Donc apparemment terrain yi nag xëy na dafa tagga témbe ci seen diggante par rapport ak ñoom seen biir. Mais d'après li nga xam ne moom la Major Kandji wax, nee na lu tax dossier bi ñu soulevé waat ko, c'est des raisons politiques. Loolu nag am na ci droit, parce que loolu la évoqué. Mais l'essentiel mooy fii ñuy wax ak yéen, moom Major Kandji placé nañ ko garde à vue en attendant ñuy xaar, parce que convocation moom dans les normes le 2 juin la waroon wuy ji. Mais moom dès que mu jot convocation bi, dañu moom du xaar le 2, day dem wuy ji justice, parce que bu ko justice woowee day dem wuy ji. Donc mun nañ jàpp ne kon moom le 2, te xam nga le 2 juin maa ngi doon wax ne le cas de Adama Fall moom aussi mu ngi flagrant délit. Donc le 2 juin bi lañ ko war a juger moom tamit Adama Ados Fall ci problème transfert boobu. Donc kon Major Kandji actuellement nag ñu ngi observer dossier bi pour xool fan la wànnante di mujjee ki gëtam. Mais c'est des dossiers yoo xamante ni dossiers yu yàgg la. Xam nga tey parfois da ngay gis xeexu terrain, nu mu tuddati, xeexu terrain yoo xamante ne day date depuis très longtemps. Parfois nga gis koo xam ne benn terrain dañ koy jaay 3, 4 personnes. Donc souvent yooyu yëpp dafay jur ay problème wala muy jur ay polémique. L'essentiel en est que mooy moom peut-être am na assez d'arguments wala assez de preuves pour wane ne kat moom liñ koy toppee wala liñ koy waxal, parce que charge yi dafa lourd, charge yi lourd na, parce que ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs, outrage à la magistrature, yooyu yëpp ci chef d'inculpation yi ñu koy toppee bari na tellement que charge yu lourd yooyu dina compliqué loolu pour mu génn si. Donc ñu bëri peut-être ñu ngi tiit à ce que mu am mandat de dépôt, mais lu ci munti xew rek, l'essentiel en est que dinañ topp dossier bi pour ñu xam exactement fan la wànnante di mujjee ki gëtam. Lépp loo xam ne am nañ ko ci comme information dinañ ko remonter. Donc je disais que le 2, ki nga xamante ne moom mooy Adama Ados Fall, yéen ñëpp gis ngeen ne moom le 2 juin bi lañ ko war a àtte. Mais dafa am précision bu ma bëgg a def, parce que après man bi ma nu mu tuddati, nee na gars yi mënuñu ci dara, les clients sont plus nombreux que les bus. Non, mais daaw gis nañ ne Aline Badara maa ngi lay nuyu, mais daaw gisoon nañu ne malgré la forte demande ñu bëri mujj nañ dem. Donc en fait l'idéal, c'est pas parce que waruñu jël bus yi, xamee du ça va, waruñu jël bus yi ou pas, mais l'idéal mooy ñoom naka lañ mën a waxtaanee ak secteur privé bi ba ñoom ñu mën a bañ a teg prix yu jéggi dayoo. Su ko defee sénégalais bi gis ci boppam, chauffeur bi gis ci boppam. Man li ma d'accordul en principe mooy c'est pas parce que da ngay yeb oto mu dem que booy retourner rek forcément voilà da ngay doubler prix bi, parce que da booy ñibbisi da ngay ñëw ak oto ak xottu oto bi kese. Mais est-ce que client bi moo war a fay loolu aussi? Soyons honnêtes, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Kia maa ngi lay nuyu, Modou Touré, merci. Donc ñun ñëpp ay sénégalais lañ, donc c'est pas normal que client bi nga yeb aller retour bi place vide yooyu moom moo ko war a fay tamit. Dañ ne waxante dëgg.
Bu dul loolu lii di ngeen di ñëpp naan APR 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 yàq suñu der noonu dafa yomb, loolu daa yomb. Yor kañ an kan ko di woni ko di woni lii mooy lan, lii mooy lan? Ah, vraiment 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 yal na nga génne ci jafe-jafe bi, dégg nga, ci jafe-jafe nga nekk yow. Tabaski baa ngi ñëw, le 6 la wala yeggoo ko, le 6 wala le 7, danga war a tabaski sa kër ci wet sa jabar ak sa njaboot. Loolu laa lay ñaanal. Yal na buñ lay attee rek mu bàyyi la nga ñibbi kër ga, dégg nga, lii rek laa lay ñaanal wallaay.
Ah, man APR lan lañ def Yàlla? APR lan lañ def Yàlla? Ñun suñu ñu ngi xalaat suñu ministre yi, ah, ñoom Omar Sow dem di cokkaas, ñu sànni ko ci kaso bi. Ah, Adam Fall kenn xamul lan moo ko dal, ba xam nit ci ko yónnee xaalis, yaayam moo feebar wala baayam moo feebar wala dañ koy jënd xar, dafa am xaalis ci xar bu manqué moo mën a rukkuj. Man lii la ñuy naan lii. Xanaa man damaa xamul ban façon kata moo leen dal yéen. Ah, lii kata la, bu dul kata lal. Xaaral ma bañ leen jugé, waaye man li ma leen jëkk ñaanal mooy nag yal na ngeen génne ci jafe-jafe, ci jafe-jafe bu metti metti ngeen nekk yéen. Waaw, kenn xamul lii lan la, waaye leen lenn rek laa leen wax: boo leen génnee ngir Yàlla, yal na ngeen génne ci jàmm. Waaye boo leen génnee, dem leen toog ci plateau yi nga naan leen yéen APR, Marième Faye Sall ak Macky Sall, seen affaire moo leen neex. Dégg wax leen loolu, ndax fi mu nekk nii gars yi naan yéen waa APR yéen naan leen bokkoo leen APR tey, bokkoo leen APR suba, bokkoo leen APR gannaaw suba. Jàmm ji naan ñooy ñun tamit ñu mën a nooy tuuti. Ah, bu dul loolu lii di ngeen di ñëpp naan APR APR APR, yàq suñu der noonu dafa yomb, loolu daa yomb. Yor kañ an kan ko di woni.
Lay nuyu, mais li ma bëgg a leeral ci dossier Adama Fall bi mooy parce que ñu bëri ça leur paraît bizarre le fait que ñu ne Adama Fall dañ ko jàpp pour somme 70 000. C'est des sommes, bon, xeebu ma ko, mais quand même 70 000 pour ñu dëj ci nit moom, wax dëgg Yàlla, xanaa ñun ñi sax Adama Fall nag wax dëgg Yàlla duñ ko jàpp ci ay 70 000. Donc lu ma bëgg a wax mooy peut-être circonstance yi mbir yi demee ci lay ñëw, ñëpp la jaaxaloon, ñëpp la ubboon seen bopp. Donc man d'après information yi ma am, moom nee na dañ ko yónnee xaalis bi te gisu ko, mu def retrait. Donc bi mu defee retrait tardivement la xam ne dañ ko yónnee xaalis, mais ki nga xamante ne moom moo yóbbu, moom moo ko transféré. Donc ki nga xamante ne moom moo ko transféré dafa woowaat Adama Fall, jotu ko. Léegi le fait que mu woo ko jotu ko, loolu moo tax moom mu dem cybersécurité dem porter plainte. Léegi nag bi mu porter plainte moom Adama Fall, après biñ ko woowee ba mu ñëwee ba xam ne convocation bi loolu la, moom pare na woon na pour fay sax rembourser 70 000, parce que bi ko enquêteurs yi laajee daf leen ni moom transaction bi yëgu ko, après la koy door a gis. Mais malgré que pare na, joxe na pour fay, mais boobu fekk na dossier bi enclenché nañ ko ba pare, donc procédure bi dafay continuer. Loolu moo tax Ibrahima Ndiaye depuis Espagne maa ngi lay nuyu, reetaanu ma dara, kii moo may reetaanloo. Donc foofu fekk na enclenché nañu dossier ba pare, mënutuñ ci dellu ginnaaw parce que plainte bi dugg na ba pare. Donc loolu moo tax moom Adama Fall ñu jàpp ko. Léegi nag le deux bii dinañ ko àtte parce que flagrant délit lañ ko yóbbu. Espérons que bu demee le deux ñu kii ko, ñu libéré ko, ah, espérons, parce que quoi qu'on puisse dire tamit, voilà, mi ngi noonu daal, dossier wam noonu la demee. Le 4 aussi damay préciser, et je pense que kii non, le 4 Oumar Sow, le 4 lañ ko war a àtte moom tamit. Oumar Sow moom aussi, non, waxuma li mu wax dëgg la wala du dëgg, damay wax li Adama Fall wax. Yéen aussi damay wax li Adama Fall. Adama Fall nee na moom xamul woon ni dañ ko envoyé, donc cela veut dire que ba muy retourné, ba muy retiré, xamul woon ni xaalis boobu dugg na. Loolu nag waxu Adama Fall du sama wax, moom loolu la wax ci enquêteur yi. Mais quoi qu'on puisse dire, génnee na 70 000 pour fay ko, mais boobu fekk na dossier bi enclenché nañ ko ba pare. Et je pense que loolu leer na. Je disais que Oumar Sow, xam nga yéen ñëpp gisoon ngeen ni dañ ko placé sous mandat de dépôt. Yow ci am looy reetaan. Donc je disais que Omar Sow moom placé woon nañ ko sous mandat de dépôt. Donc biñ ko placé sous mandat de dépôt, moom aussi le 4 lañ ko war a juger, le 4 bii nii. Te en même temps aussi le 4 la ñu war a délibérer kaawu Kayre 220 ak Azoura Fall. Yéen ñëpp xam ngeen ni le 4 le juge bi di délibérer. Mais aussi le 4 juin le dialogue bi, le 4 juin mooy nekk clôture bi. Donc le 4 juin la ñuy xam Travaux commission yi, lan lañ décidé ak lan lañ jox njiitu réew mi pour mu mun ko appliquer. Donc mi ngi noonu. Kon mën nañu wax ne le 4 daal, xam naa ne journée la bu nar a bëri activité. Man nag xaw ma fan laa ci war a dem, dialogue ba laa war a dem wala ci procès ba, fan laa war a dem. Le 2 ak le 4 moom dana xumb. Xaw ma nag fu ma war a jëm, fu may dem, may dem. Alioune Badara ngeen ne waaye yow Junior duma la faale parce que li ngay laaj du question. Thiam Touba, wax leen ma fan laay dem, procès ba wala dialogue ba.